Bi muy am 6 at ak léegi. Boobaak léegi mi ngi ñuy junj ci bés bu mu war a dee, nee na tey la koy wax. Ndax bés bi mu war a dee soreetul.
Dëgg la de.
Kooku dañ koy denc ba waa Zik FM dem journal ba ñëw.
Waaw. Kooku duñ ko teel a génne.
Ñëwal Melo.
Waaw, parce que dañ koo gisoon. Mu ne xam nga li nga def. Xam nga fi nga jëm.
Waaw waaw.
Ñu gis la ci màggal gi.
Xam naa it may kan.
Xam nga yaay kan. Ñu gis la ci màggal nga ni joxe woon nga dépense pour màggal gi ndaroo koon fekkee.
Ba fay samay bor.
Ba fay say bor.
Ba nara deewi.
Ba ndara deewi nga ñëwaat.
Gani Serigne Touba yi yamay fekki Touba, ma ne seen yaakaar du tas, ma jëndal leen seeni nag ak seeni mbir, fayal leen seeni biis. Damaa deewi woon.
Kon lu yokkaat fan wi?
Yàlla indiwaat ko, waaye ay heure ci des ba tey. Xam nga.
Mais
Meloo man damaa nekk nit koo xam ne dama ne maa ngi samay at yu mujj wala samay fan yu mujj pour bàyyi seet.
Lu tax?
Li tax mooy man seet yaakaar naa ne ci Sénégal fii am na lu bari loo xam ne bi ma ñëwee dama ne ñii ma fi fekk gis leen yéen ngeen gëm leen, duñ gis dara. Te dinaa leen jox ay bis ak i heure ak i date te dinañ ci yegg.
Est-ce que
Booba ñu bari dañ ne kii lu muy wax nii. Damaa toog benn site internet, Yàlla dañoo ñëw wax ma. Wallaahi ma ne Sadio Mané day blessé.
Waaw, ci waxoon nga ne du football.
Waaw. Alima am ku ma woon na ma ah loolu mënta ne. Ma ne ko man de dama koo gis. Waaye bu ngeen defee nangam ak nangam mbir xew. Dama lay wax ci Sénégal rek ak sest yi. Dafa am it ñu xaw a soxor.
Dëgg la.
Ñoo xam ne gëm nañ ne Yàlla du maye. Xam nañ ko sax. Waaye ab Sénégal lañ nanguwul Yàlla may ko.
Dëgg la.
Ab tubaab ngay gis Yàlla may ko.
Bu doon nit ku weex ñu nangul ko.
Yàlla da koy may xam-xamu tànk. Nga xam ne moom rek moo ciy jariñu. Ñu koy jox ay jet privé.
Dëgg la.
Di ko wutal ay appartement, di ko wutal ay kër ak oto. Waaye ñun xam nga boroom xam-xam luñ ci xam saaga ndayam ak jabulisi.
Diingat.
Dëgg la.
Waaw. Moo saaga rek. Waaw. Moo def lii. Wala tëj ci kaso bi.
Dëgg la.
Wala ñu jël sa bakkan. Moo kon ñun est-ce que jarati na ñuy yàgg ci yëf yi ba koy ñiit? Lii tax ma ñaan Yàlla suñ borom mu jëlee ma fi man. Te réew mi am na yeneen yëf yu fii xew de ci diggante nit ñi.
Ci biir réew mi.
Rayante gi.
Ci biir réew mi.
Ci nit ñi xamante. Ñëwaatal.
Ci biir réew mi.
Rayante gi ci ñi nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay.
Ci réew mi.
Rayante gi ci ñi nga xam ne dañuy bokk liggéey. Rayante ci ñi nga xam ne ñoo bokk même kër.
Ci réew mi fii.
2024 gën a tàng.
Ak musiba yaam ci 2023 bi yëpp.
Wallaahi la musiba amagul Sénégal. Li ma gis laa wax de te loolu moo am. Tey yu gis naa kilifa guy dugg ci oto bu ñuul di daw yëq di jooy.
Ci 2024.
Ci
2023 wala 2024.
Ma moo tax ah ginnaaw nee ngeen bu ma joxeegun bés bi.
Loolu
Danaa laaye biirante ak yéen tuuti nag ci wax leen li am ak li xew. Sénégal waggarante leen, bëggante leen, bu ngeen bëggee ci dynamique bii ngeen toll ngeen passé ko, warmaalante leen te ngeen ba liggéeyante bi ak xasante bi ak yàqante bi. Réew yépp a ngi développé.
Dëgg la.
Waaye ñun xam nga luy suñu développement. Kan moom mos démbu kenn. Laalante rek ngeen di wax yéen. Ak sëy ak sàcc. Ku jël suñu suuf. Mais li fi ne li tax amuñu expérience ba ne ñett dëkk ci wetu tali bi yépp nañ tabax ay quatrième étage mu tolloo dëkk bi rafet. Wala ñu tabax ay cinquième wala ay deuxième. Li tax du ngeen bale seen buntu kër yi. Mais chaque jour rek ñi ngi wut ay ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi ñu bëgg di wax ak réew mi. Ay kilifa yépp toog nag na jàkk di leen xool. Oh, c'est xunta. Alima, c'est xunta. Moo tax tàggatoo dem ci yeneeni réew day gën. Boo demee ba ñaan Yàlla ba sonn mënu laa rey, dangay gàddaay tukki dem ci yeneen réew.
Kon da ngaa nekk di ñaan Yàlla pour mu ray la.
Boo déggul làkk wa ñuy làkk ca laa dëkk. Man damay liggéey jalaal.
Mais sëñ Mara
Moo tax koo toog ci Sénégal fii Alima waaw.
Maanaam sëñ Mara Niass.
Maa ko wax de. Te man loolu moo am.
Sénégalais Sénégal xam nañu la. Mais hormis xam bi ñu la xam ak siiw gi nga siiw Sénégal ba bitim réew, te nga am ay njaboot. Dégg naa barki Dembo Njaay Jimboori seede seede bu rafet ci sa yaay, nga am ay njaboot, nga toog ci télé yi ak rajo yi di wax ni yaa ngi sa ay fan yu mujj. Est-ce que yaa ngi xalaat loolu, sa njaboot naka lañ koy dundee?
Ñoom nag dafa am ci lu ma leen nampatal tuuti. Mooy ñoom xam nañ ma li may wax ci suuf. Léeg-léeg téléphone bi sonné, ma ne leen diwee woote te nangam la bëgg. Ñoom laa sam ñoom laa bokkal ndey ak bàyyi, ña nga sama kër di ñu ngi may seetaan.
Est-ce que
Léeg-léeg nit woote téléphone ne daa bëgg ma seetal ko. Bu wootee téléphone dama naan leen damaa bàyyi woon seet ci nangam wala wax ci nangam. Kooko nag ne moom man lu
Te kooku waxagula yitteem.
Alima, man gars yi li ñuy waxtaane dama koy dégg.
La ilaha.
Ba saaga yi day yegsi ci man. Ak mbëggeel gi ak cofeel gi day yegsi ci man. Xam nga boo waxee loolu dafa am lu muy nuru ci ku xamut. Waaye dama ne la man lu ci baree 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 bari ñaare balaa yegsi dama koy xam. Xam nga ne man tëjoon nañ ma kaso.
Ah bon?
Yow?
Waaw.
Kañ?
Nit jóg yor oto di ma jàpp si pour tëj ma ci kaso bi, oto bi def soog, yëgoon nga ko?
Non. Loolu Xanaa siwut.
Loolu kañ la?
Ah.
Loolu kañ la?
Ah, yéen xanaa du ngeen gis yéen tamit.
C'est vrai que C'est-à-dire coow amoon na fi sa digganteeg ak Serigne Abdoulaye Diop Khass.
Yow li ngay gis ñun duñ ko gis.
Ah déet, loola moom bi Yàlla dogalee coow la. Bi ma demee dikk, oto bi ma yaboon bi muy jëm tribunal moom it dafa def soog. Ñu ngi may seetaan ñoom. Cin coobee rek suñ borom la, xam nga tooñ nit bi ko jaay. Waaw, oto bi dafa def, dafa mbëkk tell.
Yeggut.
Yeggut. Ka doon yoroon yëf ya doon àtte. Yàlla dogal mu teg ci 2 fan yóbbu ko école police mu jàngiwaat. Ke leen jiite woon it ñu jëlee ko fa. Loolu lépp coobare suñ borom la te ñu ngi may seetaan, xanaa du ma leen fenal.
Dëgg la.
Booba dañoo xam nga léeg-léeg mbir dañuy xam ne mbir a ngi juddu. Comme Macky Sall rek ni muy def ci Sonko. Day xam ne mbir a ngi juddu, du ko mën a téye. Da ngay téye boo galgal yàgg say gaay. Booba maa ngay juddu, xam nañ ne kii ponkal la te day jóg.
Mais sëñ Mara.
Waaye nag jéggal naa leen. Ndax moo fi mu ne ku Yàlla dimbali ba nga xam ne xew, dootoo fayantoo wala ngay toppante. Da ngay xam ne nag ku ay fanam jeex wala ku ay mbiram di yàqu rek moo lay jege ak di wax yenn yi.
Mais
Moo tax gis naa sogu. Waaw, nañ dem. Ayca.
Bala ngaa ñëw ci choc yi, sëñ Mara, révélation yu rëy la indi tey.
Dëkk bi tey bëgg naa fee. Moo tax gis nga Alima, bisub alxamis. Moo tax léeg-léeg damay wax mbir. Bi ma nee Sonko dañ koy jàpp bisub àjjuma, fu mu la fekkoon?
Ci réew mi fa laa bëgg a ñëw, sa diggante ak waa Pastef, sa diggante ak waa ak Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko.
Bisub génn bi. Li ma nag yi bëgguma ko maye sa plateau bi ndax yow fi mu ne.
May ñu ko rek sëñ bi. May ñu ko rek.
Sa diggante ak ñooñu bi nga waxee ni président Ousmane Sonko dañ koy jàpp bésub àjjuma.
Waaw.
Je me rappelle.
Tëral ko ci lu mel ni jaak mooy réanimation.
Réanimation.
Ba français bi baax na. Moom man lu ma ko yëgee rek.
Baal nañ la ko.
Tëral ko ci mel ni lu mel ni ab jaak. Ndax boobu Yàlla daf maa wan mu tëdd. Ñu jàpp ko ba noppi, xanaa loolu nag nit yëggu fa nag. Jàpp nit ba noppi tëral ko ci lu mel ni jaak. Est-ce que ñu ngi dégg?
Bi nga koy wax booba jàppaguñ ko.
Soxna Alimatu, boobu nit woo na ma téléphone na ma jàpp Sonko. Yow nag yaa ngi gént. Ma ne ko teguma ci jàpp ko. Damaa gis ñu jàpp ko ba noppi tëral ko ci lu mel ni jàkk. Mu ne ma du masa am ci àdduna. Am na lu ko dàqati. Avant loolu 2019 bi ma génnee na leen balaa jël réew mi day dugg kaso génnaat. Am na koo xam ne mi ngi ci ñoom, bëgguma tudd tur wi.
Waaw.
Dana ma bu Sonko moo tax gis nga réew mi. Nañ xam li Yàlla wàcce. Te li Yàlla wàcce lii mel nii ñaare loolu du fi yàgg. Te bu demee ci la sax ay waxam yu bari di ñëwaat.
Ci li ñuy door a xam yaay kan.
Mais bi nga révélation
Non, lu damay jël exemple rek ci ñeneen ñi. Loolu sax waxuma pour man. Waaw.
Révélation yi nga doon def ci Sonko ak Pastef.
Waaye gis naa bisu moo gis naa bisu alxamis bu nar a tàng jër. Waaw.
Fii ci réew mi.
Waaw, Touba fees dell ko dëj bisub alxamis.
Touba.
Waaw, alxamis dëj boobu alxamis lay doon. Xaw ma man la, xaw ma du ak kilifa diine nag. Xam naa aw wuyu wu mel ni man la wala nangam, waaye daal gis naa oto yu rangaloo moom.
Jëm Touba.
Wallaahi lazim, maa ko gis, alxamis lay doon, jeudi. Cheikh bi, nawet bi dafa tàng.
Dëgg la.
Waxoon naa leen ko, def na un mois ci ginnaaw.
Mais bi nga commencé wax ci Ousmane Sonko.
Dee leen dimbale ngeen di def sarax yi, Alima, nga ne bi ma ta commencé wax.
Falaa bëgg a ñëw ci kanam, incha Allah, parce que ci dernière pàcc bi, bu ñu waxee yi nga xam ne moom ngay indi ci 2023 ba 2024, loolu nga gis. Bëgg nañu ñëw ci li nga xamante ne moom nga gis tam comme solution.
Waaw.
Bi nga commencé wax ci Ousmane Sonko, ay ñooñam jege si nañu la wala jege si wuñu la pour peut-être def ay sarax ak wala peut-être yoo leen di digal ñu di ko def?
Man nit musumaa jox 100 francs na ma defalal Ousmane Sonko sarax.
Ok.
Man sama loxo.
Parce que ñu bëri ci ñun, bi ñu la gisee ngay wax Sonko, dañ ne woon yow Pastef nga bokk.
Waaw, xaritam nga.
Am na ñenn ñu daan wax sax naan waa Pastef dañ lay neexal.
Sa digganteeg moom.
Ay waay, ay waay Alima, yow de tey laaj nga loo xam ne xanaa Yàlla la ko sol rek.
Dëgg la.
Moo Alima, man ku dëkk Pastef musumaa jox 200.
Musoo gisee ak Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko benn yoon lañ mas a gisee ci àdduna,
Fan la?
Ah bon?
ci modab. Waaye bi ma ko gisee it wax na ma loo xam ne jàppoon naa ne xamu ko it.
Ok.
Comme?
Ah, loolu de
Secret la.
Non, dañuy waxtaan ñu nag téléspectateur ak auditeurs yi.
Alima léeg-léeg day dugg. Dama la waaye dama am ay nit yoo xam ne buñ doon Sonko day nekk ñaari jëmm, ñooñu ñooy Sonko, te ñoom maag ñoom dañoo def nii.
Bah oui.
Am na ci ñoo xam ne sax ñoo bokk benn koñ, te ñoom mën naa ne ñoo juddoondoo, samay moroom lañ. Ba noppi ñooñu waaw dañuy Sonko.
Ñoom ci Sonko lañ bokk.
Te yeex naa xam ne sax ñooñu sax dama leen a yeex a ràññee nag, ñoom dañoo gëm procès bi. Man it bi ma ciy ñëw, man Sonko dama cee ñàkk waaye amewuma ci dara. Waaw, man Sonko bëri na atte yuñ ko daan atte fii, damay def samay sarax, génne sama alal def ko ci.
Ndax lan?
Ba ñi ma dëkkal dañ naan ma dangaa dof, di ñaan ngir ñu dàq bis bi tey. Sonko bi mu waree ñëw mook Adji Sarr, def naa ci loo xam ne gëw ma ne danaa ko defaat ci àdduna.
Ci ay sarax.
Ma wax la ko tey.
Booba yow gis nga coowam ak Adji Sarr
Damaa bëgguloon mu dajeek Adji Sarr ci biir seen kii bi.
tribunal,
Pour ñu bañ a jàkkaarloo.
Def naa ci loo xam ne ngir fomm mbir wala yàq mbir, gëw ma ne dinaa ko defaat ci àdduna.
ci loo xam ne ay sarax, ay sarax.
Barke yonent Yàlla Muhammad, mbir yoo xam ne mbiri biir la. Ndax man dama ne woon du ñu jàkkaarloo.
Lu tax nga bañ loolu?
Ba pare mu jaraloon ma nag sama bakkan.
Mais yow président Ousmane Sonko nga bëgg wala coow li ci réew mi nga doon bañ?
Waaw.
Ñaar yooyu ban la ci Sonko ci boppam?
Man première réew mi laa njëkk a bëgg, soxna Alima. Ndax man damaa xam réew mi li fi nekk. Ba noppi ma gëstu Sénégal. Président Ousmane Sonko, Yàlla nattu ma ci moom. Man it aw ma sago ci moom. Ci ñaar nag. Ak dëggoom, beneen bi mooy ci bëgg réew mi.
Ok.
Sonko day nit ku dëggu, di nit koo xam ne biir na ma ne Sénégal bu amoon politiciens yu mel ni moom depuis 1960, heure bi Sénégal génn na ci loxo yi. Xam nga ne Sonko dëggu moo ko tëj ci kaso, dëggu. Président Ousmane Sonko bu doon ab caaxaankat la, mi ngi ci biti di caaxaan. Yàlla nattu ma nag, man bi may doog a ñëw dama ko daan sax xaw a xëccanteeg moom. Àggoon naa ci moom na ko xanaa xamoo li la Yàlla defal, ngay wut ay coalition ak ñi la àndal. Àggoon naa ci jekki-jekki di wax Sénégal yépp toog ci biir koor gi, ma ne damaa tiit ci mbiri Sonko. Am patriote yoo xam ne dañoo jóg na waaye kii li tax muy wax lii. Booba maa ngi wax rek, dem leen seetaan vidéo yi, mi ngi ci internet bi.
Dëgg la, dëgg la.
Actuellement pour tënk ak temps bi ak yi ñu bëgg a waxtaane yëpp,
Waaw. Ah bi
Waaw.
13h11 moom moo jot. Président Ousmane Sonko dina génn du wala du génn
Président Ousmane Sonko dina génn incha allahu rabbi.
avant élection yi? Dina génn
avant élection yi.
Avant élection yi président Ousmane Sonko dina génn.
laata élection yi? Dina bokk wala du bokk?
Ah, bu ma dugal ci ay yëf waay.
Ah, di nga dugg nag, sëriñ bi.
Parce que sénégalais, parce que dissoudre nañ Pastef, mais am na ñuy wax ni
Dafa am discours, xam nga.
Waaw.
Pastef philosophie la.
Te nag li ci doy waar mooy seen candidat bi ngeen tànn sax man dama koo gisagut. Sénégal gisaguma fi benn candidature.
Ah bon?
Ah waaye yow Sénégal, sëñ bi, président Macky tànn na Amadou Ba, président Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany
Ah. Bougane.
Ma toog jekkandi ko suuf.
moom candidat la, Mame Boye Diao candidat la, Aly Ngouille Ndiaye candidat la, ak Mimi Touré candidate la, Anta Babacar Ngom candidat la.
Candidat la. Mimi Touré.
Ba candidat yi bëri nañu pour lim ñooñu kese. Nga ne yow gisagoo candidat.
Candidature Yàlla bi nag da nga koo fàtte. Loolu ay dogali nit la. Candidature yépp bi suñ borom tànn gën a leer.
Donc da nga maa bëgg a wax ni ñi nga xam ne manifesté wu nañ ne candidat la ñu ñëpp, gisoo ñooñu nekk président.
Man damaa gisul APR ki ñu jël sax, man dama koo gisul man ci réew mi.
Amadou Ba.
Dama koo gisul ci bopp Sénégal nga naan ma Amadou Ba. Loolu moo am te li ma wax ni dara du ko dindi te dinañ ci yegg, bind leen ko denc. Bu ma ko gisee nag Dinaa ñëw toogaat fi na la Alima, waaye dimbale ma ma ñëw Sen TV, gis naa Amadou Ba ci bopp réew mi.
Mais ba nii yow
Xam ngeen ne yow, xam ngeen ne yow, man lu ma gis dama koy wax.
Dëgg la.
Bu ma gisoon Amadou Ba nii suba suba ma demoon gis ko, damay ñëw na la gis naa Amadou Ba.
Kon buñ la
Man dama loolu.